Mbokk internet yu Sans Limite TV, ñu ngi leen di ziar comme niñ ko baaxoo di defee saa su grande actualité amee. Tey nag ñu ngi fii ci diwaan bu Grand Yoff, ñëw rek ci famille bi nga xamante ni dañoo nekk en détresse, ñu daal di leen génne seeni bagage ak ñoom ñi nga xam ni ñoo doon yeewoo ci kër gi. Jamono ji may wax ak yéen, ñu ngi fii ci mbedd bi di xaar ana ñan ñoo leen mën a jàppale ci bile situation. Tungu ne nag du teew ñuy nataal, comme ni ma ko baaxoo di waxee, ñu bàyyi leen ñoom ñu daal di ñuy décrire situation bi naka la tëddee fii ci Grand Yoff ak mbir mi naka la demee. Ginnaaw bi ma la nuyoo, nga fàttali ñu tur beeg sant bi.
Waaw, man la Abdoulaye Faye, waaw, di doomu borom kër gi quoi. Waaw, léegi affaire yi gis nga ñoo ko gisandoo quoi. Waaw, léegi histoire bi yàgg na, ëpp na plus de 60 nangami at. Waaw, xam nga jamono yooyu paa bi daa jënd, njaago bi jënd, même Pël Fuuta sax jëndoon na, mais moom dafa dem ba si biir bàyyi. Waaw, léegi bu mu demee bàyyi, léegi après ñun famille bi, paa bi topp affaire yi, dossier yi ba 82 ñu def acte bi. Ah, ñu ne comme yow da nga ji lébu bi dalaa jaay jaay kii. Léegi nag paa bi dem ñu def àtte. Bu ñu àttee, léegi ñu ne ko yow comme demee noonu, léegi da ngay jéem a kon ñuy fay ñuy penam, ndax paa bi moo la njëkk a jënd. Waaw, léegi après moom mu jënd, mu jëndee nag, ah, moom mu jaar suuf, moom dem njëkk a defar ay kayitam. Mu demee defar ay kayitam nag, paa bi mu jógee fekk na kay jiitu ko si kayit yi, si affaire defar kayit. Waaw, mais kër goo dëkk pendant 60 ans sa waaye même bu nit moomee sax pour génn la fi du warul nekk, warul yombe noonu. Waaw, nu war nañ ko xoolaat, ndax sa waay réew mi dafa am ay loi. Waaw, te affaire yi nga famille entière la, metti na, kenn mënul wax lépp daal. Waaw, moo tax nag ah ñuy xool rek bu fekkee yoon am na fi wala autorité yaa ngi fi, muy ba si président ba si Diomaye. Ah, fi ñu gisee affaire yi, ñu xool situation bi ñu koy jéem a régler moo gën quoi.
Mbir yi naka la demee démb bi ñu ñëwee di leen wax ni da ngeen war a génn ci kër gi?
Waaw, mais bi ñu demee mooy affaire bi dafa nekkoon tribunal, indil ñu ay kayit sommation affaire yooyu pour ñu génne. Ñu ne leen nag affaire yi mënuñoo génne noonu te fayu leen ni ki penam quand même si kër gi sax. Bu fekkee na ngeen ne yéen moom mu jënd, mu jënd, ndax affaire yi presque jamono yooyu expérience mooy daw. Waaw, léegi ko ba seen papa ni mu gaañoo, ah, ñun tamit ñu toog comme article 82 bi dana leen da ngeen leen fay seen peine balaa ñoo génn. Léegi ñoom topp la seen papa topp la article 82 bi. Affaire bi di dem dem ba jamono Yàlla tey, ndekete ñoom ñi ngi jàpp ay seen kayit di lijjanti si suuf, di lijjanti si suuf ba affaire ba taxaw, ñu doog a ñëw rek attaqué nit ñi kayitu huissier ak affaire yooyu. Waaw, noonu la fa demee. Waaw, léegi nag mi ngi nii, bagage yaa ngi nii, nawet yaa ngi nii sax, boo koy génne nga bàyyi sax ba nawet bi jeex nga génne ko quand même. Boo koy génne, mais bàyyi ba nawet bi nettul nii nga ñëw génne famille lëmm. Ah, xam nga loolu kenn mënu comprendre lan la daal.
Laata loolu amul dara loo xamante ni jot ngeen ko lu leen di wax genre du genre avertissement boo xamante ni dina tax ngeen waajal seen bopp am déet?
Mais jo loolu moom kuy wax Yàlla da ngay wax moom jox nañu ay avertissement, mais avertissement tamit bu ñu la ko joxee mënoo tëb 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 rek génne na te amoo foo jëm. Waaw, il faut que tamit ñoom dañu war a fay peine, fayuñu peine.
Loolu bi ñu leen ko joxee ak léegi ñaata temps la?
Non, si va dire moom mooy durée na, mën na def ay 3 mois ba 6 mois ba un an, mais dañuy ñëwaat indiwaat nga kii dox sa avocat. Ah, sa avocat xool ne la toog mu toogal, ndax balaa nga fay génn dañ la war a fay sa peine. Si avocat bi si loolu la sukkandiku. Wax dëgg Yàlla moom dox na lu mu war a dox, wax na lu mu war a wax. Ah, xëy na nii nii moo neex Yàlla, mais gënaluñu daal. Waaw, ñu xool nag foo xam ne am nañ ko wala fu ñu mën a dem, ah, ñu jéem fa dem.
Ndax xam ngeen ki nekk ci ginnaaw mbir mi jamono ji?
Ku nekk si ginnaaw bi famille boobu, waaw, famille boobu mooy famille Laurent Mendy. Famille Laurent Mendy ñoo ne si ginnaaw. Waaw, naa ñu ngi ne Grand Yoff. Man léegi man xaw ma leen, mënu ma ne la ñii la sax. Waaw, dinañ fi ñëw ak def ay affaire, mais mënu ma ne la ñii la. Waaw, lu ne def nañ ko si nag, mais mënu ma ne la lii la. Waaw, mais comme suñu borom moom saa ñëpp la fi nekkal, ñu bàyyi lépp suñu borom. Waaw, Yàlla noppi na léppam. Xëy na lii, ah, sant Yàlla rek, mais gënaluñu. Waaw, bu ñu sañoon tamit du demee nii quoi.
Xam nañ ni réew bi ñu nekk réewu yoon la. Jamono ji lan ngeen fas yéene def wala sax lan ngeen defagum?
Yoon ñuy defagum moom, dem nañ tribunal déposé, ñuy jugé. Ah, si lañ ne xaw ma ñoom ñoo am kayit, ñun amuñu kayit, te ñun am nañu acte de vente. Te jamono ji titre foncier kenn mënu ko am. Jamono bu njëkk ba acte de vente ngay am, te acte de vente yooyu sax am ñu ne mën na bañ a am ay signature rek cachet. Acte de vente yoo xam ne presque mën nañ ne 50 ans, ah, ba kayit sax boo xoolee presque bind yi doo comprendre. Waaw, kon loolu moom doo mën a comprendre lan la daal.
Yaa ngi wax ni bi ngeen fi dëkkee ak léegi ëpp na 60 ans. Ndax mës ngeen jéem a xool ndax kër gi nga xamante ni moom ngeen nekk seen moomeel la am déet, ndax am na lu koy firndeel?
Ah, mais kër gi si moo ne suñu moomeel la, ndax paa bi moo njëkk a jënd, moo njëkk a jënd. Après mu jëndee, ñu defal ko moom acte de vente, mu toog. Mais nag kayit xëy na lu mu waroon topp, expérience boobu la amul woon, moo tax topp ko ba affaire bi demee nii. Ñee nag xëy na ñoom dañoo topp seen expérience ak gëstu ak seen i moyen.
Xëy na ba lijjanti li ñu war a lijjanti. Waaw, affaire bi loolu dong la.
Kon démb ba tey bu ñu leen génnee, yéen a ngi fi?
Démb ba tey bu ñu génnee, ñi ngi fi, mi ngi fi. Am na bagage yoo xam ne suñu dëkkandoo yi ñoo ko denc affaire yooyu. Waaw, ñoo ko denc affaire yooyu, loolu la quoi.
Xam nañ ni ñu ngi ci période nawet. Jamono ji lan ngeen fas yéene def?
Ah, li ñuy def, li ñu fexe ut fu ñu yóbbu suñu bagage rek, bu ñu amee fu ñu mën a loger tamit ñu loger fa rek, loolu dong la. Si loolu lañ toll fi ne nii.
Ban appel ngay lancé autorité yi?
Appel bi moom mooy lancé mooy président Diomaye, waaw, ak Sonko. Léegi ñoom gis nañ situation bi te affaire bi jaay doole la, te jaay doole moom dafa amatul si réew mi. Léegi nag ñu xool léegi comme autorité yi ngi fi, yaa ñu xool ban situation lañ mën a gérer affaire bi ak nu ñu ko mën a lijjantee. Bu fekkee tamit toog waxtaan la wala leneen, ñu xool si nan lañ koy gérer. Waaw, ndax loo gis rek am na waxtaan. Waaw, ndax guerre mondiale sax dañ ko waxtaane. Kon nag lii war nañ ko mën a matal, lu ndaw la si président ak premier ministre. Waaw, kon nag ñoom la ñuy interpellé, ñu ñëw ñu jéem a xool situation bu fekkee mën nañ ko régler ak nu ñu ko mën a régler benn manière, ñu régler ko. Affaire bi loolu dong la quoi, loolu dong la quoi. Mais di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal. Waaw, taxawaay rafet na. Waaw, nit ñi ku nekk yaa ngi participé di si jàpp ak lu ne. Wax dëgg Yàlla ne ñu ngi gërëm di sant ñëpp, waaw.
Metti lool. Démb ba tey ñu ngi fii fanaan fii ci mbedd mi, suñu bagage yi. Damaa dem Kastoor ñëw yem ci njaboot gi, sonn na daal. Instant yi daal ku sañoon kenn du la def nii, ku sañoon da nga mën la génnee ci kër nga dugg ci kër, waaye mbiri suñu borom, suñu borom mooy séddale te dañ ko koy sant tamit, ndax mënoon naa demee neneen. Ñuy ñaan Yàlla rek, képp ku xool vidéo yi nga mën cee jàpp te Yàlla tax nga jàpp ci, ndax nag metti na te man jaboot naa daal, duma tàyyi di ko wax, macha Allah, jaboot naa te affaire yi metti na. Gis nga suñu bagage yaa ngi nii, amuñu fuñ ko dugal, dëkkandoo yi seen kër yi fees na, amuñu fu ñuy def bagage, ñoom tëj nañ kër gi, kànnaar nañ ko dem, jaay nañu doole. Fii nag Yàlla rek am doole. Nuy ñaan ñin ñu baax ñi, ñi nga xamante ni nooy dimbali jaam yi, nu xool lii, xool ci xale yi tuut tànk yu ndaw yi, nu dimbali nu te Yàlla tax. Instant yi ñaan dimbal rek moo fi sës.
Ndax lii mosoon ngeen ko xaar ginnaaw?
Mësuñu koo xaar. Kastoor laa demoon man, Kastoor laa demoon dugg ñëw yem ca mbedd ma, gis oto yi taxawaale ci koñ bi, oto yu mel ni tulleeg maan li ma tiit. Nu ne ma tegal sa ndugg, ma ne leen lu xew, nu ne ma da ngeen seen kër, ma ne suñ kër la pour ma nit a fi di. Yàlla xam na ko, ma teg saako ndugg ba daw dugg si, fekk nu ëmbal ma samay ëmb tegal ma. Ma yegg si ne ma dañ la doon xaar parce que yaa fi ëppi bagage. Ma ne leen macha Allah, yaa fi ëppi bagage parce que ñun, ma ne leen sa bagage yi xaju sax ci kër, waxuma laa nekk, xaw ma fu ma koy dugal ndax dëkkandoo yi fees nan te rek metti na, metti na daal. Fii lan fanaan démb ci guddi, tëdd nu nelawunu, fii lan fanaan di xool suñu bagage ndax dëkkandoo yebal nañu ba mënatul noo yebal, nu toog fii di xool suñu bagage yi. Fii lan fanaan ak sama doom yu ndaw yi, gis nga leen macha Allah.
Léegi ñi def jëf ji lan lañ teg seen loxo, lan moo waral li ni mel?
Def jëf ji teguñu dara suñu loxo, jaay nu doole, fay nit nu ñëw engagé nu, loolu daal lan fi gis te looloo fi am.
Xam ngeen leen?
Ah, xam nañ leen ndax fi ñu dëkk soriwul, fi ñu dëkk soriwul, nu defe ko defin wu ñaaw yi, dëkk ci koñ 60 ans lu ko ëpp, ba ñu fi juddoo woon seeni sët sëy na, nu ñoo def defin wu ñaaw yi, génn nu ndax lii toroxal nit la, génn nit ay bagaasam teg ci biti, ëmbi ëmbam joxoo ko dele, waxtaanoo ak moom, jëli bagaasam teg ci biti, di toroxal nit la rek laa ko mën a jugtee. Te xanaa Yàlla du seetaan lii de, te jaami Yàlla yi seetaan duñ seetaan lii. Metti na daal, metti na.
Yaa ngi wax ni ñooñu xam ngeen leen, ndax dafa am loo xam ni mës na dox seen diggante ak ñoom ba waral li ni mel?
Xamante wuñu xamante boobu sax ne ñoom seen papa nangam ak nangam, ñoom daal boo bëggee dégg dëgg waxuñu fi benn ko bu am sens, jaay doole lañ fi jaay ngir alali àddina, alali àddina daal la leen jaay, nu jaay nu doole. Sunu borom nag am doole, jël nañ lépp teg ko ci loxo Yàlla, Yàlla rek am doole. Metti na, metti na daal, parce que mooy loolu daal, lii daal kenn mënul wax, man daal dama affaire bi daf ma dépassé, dépassé moom. Mos ba ma juddoo ba tey mosumaa gis lu mel nii, lu mettee nii moom mosuma koo gis.
Diggante démb ak tey, ndax jot ngeen ñoo xamante ni pare nañ pour jàppale leen ngeen am beneen dëkkuwaay?
Ah, gisaguñ ko, wax fa dëgg Yàlla gisaguñ ko, dëkkaguñu fenn, ngi nii nag, amaguñ fu nu dëkk, suñuy bagage a ngi nii, suñu njaboot a ngi nii, ku ne xam ne Ndakaaru, ku ne xam ne location metti na, tëba tëb dugg metti na. Ah, borom xol yërmande yi daal nañ gis lii te jàpp ci nu am fu nu dugg ak suñu njaboot gi.
Ma bàyyi la nga lancé appel nguur gi fi nekk ak autorité yi.
Waa, ni ngi koy wax Jomaay parce que moom la fi suñu borom teg, moom la fi suñu borom teg, mook Sonko, ñoom ñaar la fi suñu borom teg. Ni ngi leen di nu gis lii te yëg ko, yeneen jaami Yàlla yi gis lii te yëg ko, tan ñëw dimbali nu. Ay tuut tànk lan yor, ay xale lan yor, mën nuy fanaan ak ñoom ci mbedd mi wóorul. Lu dëgg, mënu nuy fanaan ak xale yi ci mbedd mi wóorul. Appel bi daal nu mu mën a laase woo, laase woo ba ñun ñi mën cee jot, Na ci ñëpp jot daal, ndax nag ñoom noo wax noonu, ndax ñoom noo woote pour ñëpp jot ci. Ñoom noonu génne génnin wu ñaaw pour ñëpp jot ci, du ci ñun nag. Ñoom noo génne ñun ñi génnin wu ñaaw pour ñëpp jot ci. Fi mu nekk nii metti na, metti na. Ay tuut tànk lan yor, ay tuut tànk lan yor, ay xale yu ndaw ndaw. Bi xale yu ndaw yi jàngee arab ba wàcc, ñoom ñëpp ay yuuxu. Fi mel ni dëjë fi am, dëkkandoo yi yuuxu. Dëkkandoo yi nag moom mënuñu leen a fay, moom mënuñu leen a fay, ndax avant nuy suñu mbokk yi di ñu takk nan bagage yi, dajale nan bagage yi, mënuñu leen a fay, togg seen añ yi, indi nu ndékki, defar nu lépp. Ndax ñun bagage yëpp la ñoom xalab, bagage yëpp a jaxasoo, bagage yëpp a jaxasoo. Man mii doon yore natt xaalis yëpp jaxasoo na ci bagage yi, gisuma xaalis yi, xaalis yi jàmbur yi gisuma ko. Fi mu nekk fu ma koy fayee, fu ma koy fayee, fan laa koy fayee? Ah, ni ngi ñaan ndimbal daal, ni ngi ñaan ndimbal. Metti na, metti na.
Ndax dañu xëy rek démb ci suba rek, ñu xëy rek dal ci seen kaw. Yëf yi daal metti ñëpp. Dëgg Yàlla daal moom lii moom metti na, ndax lii moom boo koy def war nga ko mën a teel a yëgal ki nga koy def, mu teel a fàggu boppam. Waaye xëy rek ndekkee goo ñu yeela salal ak say doom ak ñi demoon marché ñëpp ñëw yem ci ak dëkkandoo yeeg ñëpp. Moom démb àddina fii moom ku fi taxaw xam ne metti na, ndax li fi taxaw ci camion police kenn xamul nu ñu toll. Ñoom ñi fi wàcc kenn du wax, ku wax sax ñu jël la dugal la ci oto bi yóbbu la. Waaw, li fi taxawoon di wax ni marché la jóge, xam nga jaboot ju jóge marché ñëw yem ci lii, foog nga wax. Waaye ba muy wax dañ ko yóbbu ci oto ba tëj ko fa. Maa demoon di ñaan commissaire bi pour mu may ko jëkkëram it noonu, ndax lii ku ko gis dalay bett. Wax dëgg Yàlla daal metti na, ndax ñoo xam ne fii bañ fiy dëkk, man bi ma fiy sëy ci xale bu tuuti laa, te ñoom fi laa leen fekk. Ñii am nañ fay 60 at ci seen kër gi. Kër yi sax laay wax, am nañ fi 60 at. Ku leen fi bëgg a jëleet mën ngaa waxtaan ak ñoom, ndax xëy na njaay mi baaxul, waaye nga waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom nga ko séqal. Bu ngeen waxtaanee waxtaan bu yiw, Yàlla mën na cee def tawféex ba bu ngeen di jël seen kër sax du mel nii. Waaye xëy rek camion police yi wàcc, ñëpp jaxasoo, kenn xamul looy wax nag, kenn xamul looy def, kenn lekkul, kenn naanul, ñii ci biti lañ fanaan. Bu dul woon dëkkandoo yi wàññi seen bagage yi yóbbu ko, bu ngeen ñëwee fii du ngeen jàll. Kon nag ñu ngi ñaan rek, ñu ngi ñaan daal ndimbal, ndimbal daal ñu ngi koy ñaan Jogomaay, di ko ñaan boroom dëkk bi, di ko ñaan ñépp nag, bàyyiwuñu kenn. Képp ku sax bopp rek ñu ngi lay ñaan lii na nga ci ñëw rek jàppale ñu.
Ah, gannaaw metti rek nag. Kër gi daal suñu borom kër a ko jëndoon, ñeneen ne dañ koo jënd, ñooñu sax ñun xamuñu leen. Ñu jekki-jekki nag ñëw génne bagage yi jal, génne lépp jal. Ñun nag ñoo ngi nii toog, ku nu dimbali rek lañu bëgg, ndax xale yaa ngi nii taxaw, amuñu fuñ defi bagage, amuñu fenn, loolu rek te la waaw.
Ndax amoon ngeen luy firndeel ni que kër gi ngeen di yeewoo seen moomeel la dëgg-dëgg?
Waaw, am nañ ko kay. Waaw, amoon nañu kayit am yëpp, waaw.
Alors jamono ji lan ngeen def ak yoon pour li nga
Ah, yoon de ñun jëloon nañu avocat def yëpp. Waaw, jël nañu avocat, jëlati avocat, jëlati avocat, loolu lañ ci man. Ay jigéen lañu rek ak ay xale, loolu rek la.
Am ngeen ñu leen ciy jàppale?
Ah, am ñu jàppale de, ndax bu ñu amoon ñu jàppale lii du am.
Alors nga daal di lancer appel ñi nga xam ne ñoo di ay borom doole wala sax autorité yi ñu jàppale leen ci.
Waaw, ku ñu mën a jàppale ñu jàppale te Yàlla tax rek. Waaw, autorité yeeg ñëpp ñu ngi leen di woo, ku ñu mën a jàppale ñu jàppale ñu, waaw.
Metti na lool parce que man nekkuma woon fii sax, maa ngi woon Casamance. Semaine passée laa ñëw, mais tey laa ñëw rendre leen visite. Xam nga neexul tamit ci xol nga ñëw chaque année di leen rendre visite ci mbégte, tey tamit nga ñëw fekk leen ci naqar. Loolu nekkul lu neex parce que kër gii nii, kër gii ñun fii lañ xam. On a gardé beaucoup de souvenirs ici. Ñun fii lañ màggee, fii lañ fooyee, ba suñu xarit sax ñoo ngi fii nii, ñëpp a ngi fii nii. Métti na trop. Un bon jour tey nga ñëw di leen rendre visite, fekk seen bagage yëpp ci biti, ñoom ñëpp amuñ kenn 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 ci ñoom, amuñ fu ñu jëm, amuñu fu ñu jëm, ba ci xale yu ndaw yi démb ba léegi lekkuñu, naanuñu. Affaire bi metti na lool, kenn xamul situation bi nag fu mu toll, ndax foo ko nattu rek weesu na fa. Ñoo ngi ñaan nag autorité yi ñëw jàppale ñu parce que ñun ay xale lañ, on a tout un avenir devant nous. Kon nañu jàppale, wax kiy xëccoog ñun mu bàyyi ak ñu kër gi parce que suñu alal la, ñoo ko moom. Ñun fii lañ xam, yàgg nañ fi lool, yàgg nañ fi lool, dund nañ fi naqar, dund fi bànneex. Kon il n'a pas le droit de nous arracher notre propre maison.
C'est pas normal.
Mu ngoog, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni muy mag di ndaw di góor di jigéen daal dina ko yëkkati. Mu nekkoon famille bi nga xamante ni ñoo doon yeewoo fii ci kër gi nekk sama ginnaaw. Jamono ji nag ñu ngi fii ci mbedd bi di xaar ndimbal comme niñ ko déggee. Naka noonu ñuy ànd ak ñoom di woo autorités yi, ñi nga xamante ni ñoo di borom doole yi, ñu daal di leen jàppale ba ñu récupérer waat seen moomeel muy seen kër gi le. Naka noonu internet du Sans Limites TV, ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu bi, jox leen dig daje ci yeneen jotaay. Jaa ngeen jëf.